Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Nu gis itam xalaati yu bees ci lislaam. Lislaam ji nu nekk, nit ñu bari jàng ba ne am nañu xam-xam, am seen xalaati bopp, jaarale ci nit ñi ne leen lii mooy dëgg. Weddi yu bari yoo xam ne lu sax la, seenu ñàkk a xam àgg ca lu ñu xamul weddi ko. Ñooñu itam muy soobu yoon woo xam ne àgg goo ca, mooy buntu ijtihaad. Ijtihaad dafa ami charte. Bala ngay nekk mujtahid am na xam-xam yoo war a jaar xam ko, am na dagara yoo war a àgg xam hadis yi wér ak yi wérul, xam li ñu bindoon lépp ak fu ñu ko tëral, xamit nag la nga xam ne ulama yi ànduñu ci wala nañ ko waxe am na dëng-dëng, nga am xam-xam bu wér ci ne ni ñu ko waxee dëng na. La ñu wax itam te xamuloo ko, nga jéem a xam fuñ ko teg, teg ko fu dëgër a dëgër. Waaye fit woo xam ne day ëpp xam-xam ba ak lamiñ woo xam ne day gën a dëgër lépp ngay wax, te li ngay wax ay nit dañ koy dégg di ko gëm, bari na ci réew mi. Te ñooñu dañuy réeral ay nit, te dañuy dem bay weddi loo xam ne ñoom seen bopp dañ cay jaar, te weddi nañ ko, weddil nañ ko ay nit ba noppi ñu jëfandikoo ko. Te lislaam nanguwul gan, nanguwul lu bees. Ba lislaam sosoo ba léegi, ku jàng taarixu lislaam, bépp xalaat bu ci juddu muy bu bees, war nga koo xam, yow mi nga xam ne da nga bëgg a saxal, bëgg a yeete, bëgg a waare, bëgg a xam li ci sosu ak li ci sosuwul woon. Ndax ñàkk a xam li sosu ak li sosul woon indi nañu bari defe ne tasawuf bokkul ci lislaam. Man gis naa jàngkat boo xam ne dem na ba ne tasawuf dañ koo dugal ci lislaam te bokku ci. Kooko gën a réere taarixu lislaam, ndax xamul ne tasawuf ni mu bokkee ci lislaam mooy naxwu ni mu bokkee ci arabiya. Xam ngeen ne ñoom Imrul Qays ak Zuhayr ak Naabixa ñi nga xam ne ñoo doon way way yu rafet yooyu, nga xam ne seenu arabiya dafay yéem nit ñi ba ñu toxale ci ñoom seeni wax ndax di ko yéem. Ñooñu jànguñu woon naxwu. Boo leen laajee luy maf'ul wala luy faa'il wala luy sifatul mushabba wala luy zarf wala luy nasab wala luy atf wala luy xasf, yooyu yëpp xamuñ ci dara, ndax dañ koo judduwaayoon xame ko ci biir langue bi ñu mokkal ni nu déggee wolof, nga xam ne aaji woowunu ñu duñu xamal ne nu kii mooy sujet, kii mooy verbe, kii noo la, kii leneen la, kii leneen la, adverbe ak yépp ñu xam, aaji woowunu xam ko ndax danoo miin langue bi juddoo ko. Noonu la saxaaba yi dundee woon l'islam, mii ne ko ba xamee ko ko. Keneen ku bëgg a jàng l'islam war nañu sàkk terminologie, maanaam baat yoo xam ne moom la ñuy tuddee liñ la bëgg a xamal, ndax luñ la bëgg a xamal war nañ ko sàkkal tur ba ne la nangam ji mooy nangam, foo ko gisati xam ko. Ndax saaba yi buñ leen indiloon ci fiq bii nuy jàng, am na ci baat yoo xam ne buñ leen ko indiloon duñ ko xam, te ñoom ñoonu gën a xam jaamu Yàlla googa ak atte yooyu. Waaye tur yi nu sosaat nun def ko istilaax, def ko convention suñu diggante ngir di ko jànge, moom la ñu xamul. Tasawuf noonu la demee. Lépp loo ci xam ne lii bokk na ci tasawuf, ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jël. Ndax tasawuf ay ponkam juróom-benni tasawuf, juróom-benni ponk rek la. Bi jiitu man mooy lan? Sumtu, noppi. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam daf daan santaane noppi, ndax nee na doomu aadama dana wax baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi muy waxal, te yomal xiyam dana ci xalambaay xalambaay ci xuri safara 70 nawet, soog a daanu ci safara, soog a daanu ci xóotaay fu mu jëm. Te loolu wax rek ko. Te xam ngeen ne rambaaj ci wax lañ koy defee, wax lu la wóorul ak fen ak ngiñ ci loo xam ne lii du dëgg ak yooyu yëpp, ak fàtte Yàlla ngir werante ak ngir coow, loolu lépp wax a koy indi. Loolu moo tax noppi bokk na ci lii aar xol ba nga xam ne ayib yu bari du ca dugg. Am na wàlli yoo xam woo xam ne bi mu tàmbalee digal taalibeem daf na ko dil wax tuuti, te waxtu wu sa njàpp tojee nga jàppaat. Daf ko bëggoon a xamal yoonu Yàlla, mu tàmbalee ko foofu. Kon noppi, dañu ne bu wax rafetoon ba di wurus itam noppi, ba rafetoon ba di xaalis it noppi di wurus. Nga xam ne kon da nga noppal malaayika yi nga xam ne loo wax ñu bind ko, te yowmal xiyaam lépp loo waxoon.
Subhanahu wa taala ci mbaaxam mu wan ñu dëgg ba ñu xam ni lii mooy dëgg, ñu mu wërsëgal ñu topp ko. Waaye mu wan ñu neen ba ñu xam ni lii neen la, mu wërsëgal ñu ñu daat koy maytandiku. Yàlla nag bu mu ko def mu nekk lu lënt, ndax mbokk yi, wax dëgg Yàlla, tey ñu bari ci doomu aadama yi bëgg nañ lu baax, waaye mbir yi dafa am ay lënt ci ñoom. Ndax lënt lënt li tax mu doy waar mooy yow doo xàmme lu wér ak lu wérut. Mën nga topp loo xamante ni wérut, jàpp ni yow loolu nga nekk mooy lu baax, fekk Yàlla bëggul loolu. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Te loolu moom la borom bi di junj ci wax ji muy wax ni ci jeexantal suratul Kahf: alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mooy ñi nga xamante ne dañu njort ne ñoom ci lu baax lañ nekk, fekk sànku nañ, nekkuñ ci lu baax, ci safaanu lañ nekk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu ko defee Sëñ Sàmbay li mu wax ci tàmbalikaay bi, pour man ab laltaay la boo xamante ne dafa am ci lu mu bëggoon yegg, te yegg na fa nag, wax na ko, mooy tasawuf ci lislaam la bokk. Mais li mu tàmbalee yépp ay laltaay la goo xamante ne daanaka mën nga ne jubluwaay bi sax mooy gëlëmal, parce que bu fekkee dafa ni am na ñoo xamante ne dañu am ay xalaatin yu bees ci lislaam, mooy dañuy ñëw rek di weddi mbir yu bari naan bokkul ci lislaam, te nee na mbir yooyu ñuy weddi ñoom yegguñ ci niveau bi, moom amuñu xam-xam ba, parce que nee na balaa ngaa yegg ci niveau boobu da nga war a xam lu ñuy tuddee al ijtihaad. Ijtihaad bu ñu ko waxee mooy góorgóorlu. Nee nag ijtihaad moom nit ki balaa mu faa mën a yegg, loolu nag lu wér la, ijtihaad moom nit ki balaa nga faa mën a yegg moom faaw nga am ay xam-xam yu bari yoo peeg, loolu kenn werante wu ko. Waaye moom ndax loolu muy wax bëgg cee tettalikoo tasawuf, ndax am na relation wala amul relation? Déedéet, amul relation, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg. Parce que ijtihaad mooy lan? Ijtihaad mooy mbir moo xamante ni sharia addu na ci, waaye nekkul addu boo xamante ni bu leer naññ la. Par exemple benn masala boo xamante ni tey xew na ci jamono ji, te texte sharia yi wax na ci d'une manière générale, mais waxul dëgg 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 ci mbir mi. Loolu dafa laaj boroom xam-xam yi góorgóorlu xool naka lañ koy nattablee ak li nga xamante ni moo rot ci sharia. Loolu lañ tuddee ijtihaad, mooy góorgóorlu. Loolu nag la chaque ni nekkul bépp boroom xam rek day yegg foofu. Kon loolu amul relation ak sëñ Sàmbay li muy wax tasawuf ci lislaam la bokk wala bokkul ci lislaam. Moo tax sax moom wax na ko mu ni am na ci ñoom kenn koo xamante ne sax dégg na mu ni tasawuf bokkul ci lislaam. Kon nee na kooku amul xam-xam, parce que yeggul ci niveau boo xamante ne mën na weddee ni lii ci lislaam la bokk wala bokkul ci lislaam. Mbokk yi, li ñuy laaj mooy wax dëgg Yàlla am na ci mbir yoo xamante ne dafa leer naññ naññ nañ, ay texte ñoo ci rot. Moo tax sax benn règle ci borom xam-xam yi dañ naan la lajtihaada maa nas, mooy texte fu mu rot muy alquran wala sunna, foofu góorgóorlu amu fa cër. Léegi ci wàllu tasawuf par exemple, lañ jël exemple bu mu leer, parce que sëñ Samba yi mu wax ni indiwu ci exemple de, moom daa wax noonu rek boyal ko, doon da ci jeexantal bi sax mi ngi wax ci ponki tasawuf, dinañ ci ñëw. Xam nga Yàlla bu ne wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin, jaamul Yàlla yonente bi, yow Yàlla yonente bi lay waxal, jaamul Yàlla ba dee dikkal la, yaqin mooy dee, loolu lay tekki, ndax Yàlla ko wax ci beneen aaya hatta ataana al yaqin. Léegi nga ñëw ci sufiyanke bi mu ni la déedéet, yaqin tekkiwul dee, li muy tekki mooy jaamul Yàlla ba am kóolute ci Yàlla. Boo jaamoo Yàlla ba am kóolute ci Yàlla, loolu mooy lan? Mooy jaamu nga Yàlla ba yegg ci Yàlla. Ñoom moom lañ tuddee darajatul fanaa, jaamu nga Yàlla ba yegg ci Yàlla. Boo yeggee ci Yàlla nga xam yaa ngi koy jaaree ci ay werd wala tariqa boo jël wala yu mel noonu, boo demee ba yegg ci Yàlla nag, bu boobaa ñoom la ñuy wax mooy foofu yaa ngi yegg nga beneen niveau boo xamante ni moom la ñu tuddee alxaqiqa. Moo tax ñoom diine ji dañ koo xaajale ñaar, ñoom sufiyanke ni lii mooy sharia, lii mooy xaqiqa. Sharia mooy li feeñ, jàpp yeeg julli yeeg wax dëgg Yàlla ak koor geeg aj Màkka jeeg yooyu. Amaa nag am na beneen mbir bu gën a xóot ñu koy tuddee xaqiqa. Moo tax ñoom diine foofu lañ njëkk a daanoo, diine ji ñu xaajale ñaar ni lii xaqiqa la, lii sharia, te loolu yonente bi salaam xamu ko woon. Bal yonente bi li mu jàngal saxaaba yi mooy diine gu leer nañ, julli mooy li gën a foor, ndax ku ko bàyyi yéefar nga. Mais ñoom su fekkee am na fu ñu yegg foo xamante ne ñoom bu la neex sax ñu bañ a julli, parce que wa'bud rabbaka hatta ya'tika al yaqin, ni ñu koy firee mooy jaamul Yàlla ba yegg ci Yàlla. Boo yeggee ci Yàlla nag mooy yegg ci darajatul fanaa, yegg nga ci Yàlla, jeex nga tàkk ci Yàlla, bu boobaa dara dootu la war, lu la neex nga def. Moo tax ngay gis ñenn ci ñoom di génn naan tey boo fekkee ab waliyu muy naan sàngara wala muy sax njaalo wala iyaadu billah, am na ku fi génn wax ko ci vidéo mu lekk leer nañ, naan boo gisee ab waliyu bu dem ci IASO, vidéo boo xamante ni mu ngi circulé ci réseaux sociaux yi, ni boo gisee ni mu dem ci IASO naan ba màndi ubbi mbanaam ànd ak jigéen, kooku bu ko wax dara parce que tolluwaayam la. Mais loolu mooy lan? Subhanallah, loolu mooy diine, lii mooy tasawuf. Kon tasawuf bokkul ci lislaam, dafa mel ni Yàlla ak yaali. Kon sëñ Samba li muy wax naan ay ijtihaad, am na loo xamante ne aajoowu ijtihaad, képp ku fer ijji ci diine di nga xam ne ku bàyyi julli yéefar nga, parce que doo jullit. Da nga xam ne képp koo xamante ne dafa jàpp ne moom yaam jaamu na Yàlla ba yegg ci Yàlla, lépp wàcc ko, dara wartu ko, loolu du lislaam. Kon wax dëgg Yàlla tasawuf bokkul ci li nga xam ne mooy lislaam. Moo tax ñi nga xamante ne tey ñoo bind ci tasawuf di ko incarné, seen téere yi nekk yoo xamante ne téere yu ñu xam la mu nekk fi, yañ cey wax yu yéeme yéeme, dem nañ ba yegg ci ni lépp Yàlla la, lépp Yàlla la, mooy wahdatul wujud, pas-pasu kéefër, lépp Yàlla la, xaj Yàlla la, mbaam Yàlla la. Moo tax da ngay dégg sax ñoom seeni téere ñu naan wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wama allahu illa rahim fi kanis wal iyaadu billah. Yàlla nañ ci àll musal. Lan moo gën a doon lii kéefër? Waaw, ñu ne xaj ak mbaam ak lépp Yàlla, lépp Yàlla, loo gis Yàlla, Yàlla Yàlla daal moo fi nekk, leen existé wul.
Moo tax ngay dégg pas-pas ñi naan Yàlla Yàlla, te ñoom ci tasawuf lañu askanoo. Kon tey am na loo xamante ni sëñ Samba li mu wax ci tàmbalikaay bi, man pour man laltaay la ko def rek pour réeral nit ñi quoi, gëlëmal nit ñi. Parce que boo naan instant bi am na yoo xamante nit ki waru koo weddi parce que xamu ko, tollul ci li nga xamante ni mooy niveau ijtihaad. Wax dëgg Yàlla lii jarul ijtihaad, ku naan lépp lépp Yàlla la, mbaam Yàlla la, xaj Yàlla la, ah ñii di askanoo ci tasawuf tuddee seen bopp ay Yàlla Yàlla, lépp Yàlla la, asamaan Yàlla Yàlla la, suuf Yàlla la, xaj Yàlla, wala iyaadu billah. Loolu lan moo gën doon ñàkk teggin. Ah tasawuf goo xamante ne buñ dajaloo góor ak jigéen dañuy jaxasoo, seen yoon nekku ci, def ay bidaa, loolu mooy tasawuf. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni yu leer naññ la, yoo xamante dañ ko bind seen téere yi. Tey boo ko moom sëñ Samba mi ci boppam sax am na yeneen vidéo yoo xamante ni da ciy wax wax yoo xamante ni wax dëgg Yàlla képp kuy jullit rek fer ijji ci diine boo ko déggee da ngay taf see nopp. Kon wax dëgg Yàlla bu bëggee ñëw ni tasawuf ci lislaam lu bokk, ba pare def benn laltaay naan am na yoo xamante ni waroo ko weddi ndax yeggoo ci niveau ijtihaad, loolu ay wax dëgg Yàlla pour man jéem a gëlëmal ak jaxase. Yàlla nañ Yàlla woon dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, Yàlla wan ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu daat koy maytandiku. Ndax lii mu wax naan tasawuf ci lislaam la bokk, ndax yonent bi xamoon na ko? Yonent bi xamu ko woon de. Lii ñuy dund tey ci tasawuf yonent bi xamu ko woon, ndax bu ko fekkoon xam na ko, wax dëgg benn nga ni xam na ko wala xamu ko. Boo nee xam na ko ñu laaj la ndax kon jàngale na ko wala jàngale, parce que fekkee da nga jàpp loolu jaamu Yàlla lu baax la, kon yonent bi fa amu jàngale ko xamle ko, kon yonent bi jàngale ko wax dëgg Yàlla, kon loolu day wane ne bokkul ci lislaam. Saxaaba yi xamuñu ko, ndax saxaaba yi ak yonent bi dund nañu diine ba Yàlla wàcce ab aaya garanti leen ñu leen lii mooy diine, al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan, ni lii mooy diine. Lii nag loolu muy diine nag ci la Yàlla di gërëmee képp koo xamante ni jaar na ci, te loolu amul ak relation ak tasawuf, du ci nii du ci nele. Kon ku bëgg a taxaw tey naan ay nit dañuy wecc tasawuf bokkul ci lislaam, effectivement tasawuf bokkul ci lislaam, tasawuf bokkul ci lislaam, dafa mel ni Yàlla ak Yàlla. Moo tax ñoom ñenn ci ñoom dañuy ñëw ne tasawuf de bokk na ci lislaam. Lu tax ñun la tasawuf mooy al ixlaas, mooy sellal, mooy ihsaan, mooy rafetal. Ah an taabudallah ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraak, mooy jaamu Yàlla mel ni yaa ngi gis Yàlla. Boo demee ba jàpp ne gisoo Yàlla, xamal ne Yàlla mi ngi lay gis, mooy bàyyi xel Yàlla ci li ngay def. Mais ndax loolu mooy tasawuf? Déedéet, loolu tasawuf bii nga xamante ni tey moom lañ xam, loolu nekkul mooy tasawuf. Naam, donte nag yenn borom xam-xam yi ci ñu jiitu woon mën nañ utiliser baatu tasawuf da ci nam li nga xam mooy sellal, mais bokkut ak ñii nga xamante ni tey wax dëgg Yàlla ñooy dund li nga xamante ni mooy tasawuf. Moo tax ñi nga xamante ni sax ñooy utiliser baatu tasawuf di ci nam li nga xamante ne mooy sellal, la gën a digg doomu mooy nañu utiliser baat yi nga xamante ni rot na ci kita alquran ak sunna, ndax njaxas bi nga xamante ne moo am. Naam, kon mbir yi nekkul ci ay woote wala ci ay théorie, mais mbir yi ci wàllu pratique la nekk. Kon tasawuf bi nga xamante ne tey wax dëgg Yàlla moom lañ bind ci ay téere, ñi ko incarné nekkuñu yàgg, ñoom Abu Yazid al-Bastami ak ñoom Xallaaj ak Ibnu Arabi, ñooñu nga xam dañu yeggoon nañ ca foo xamante ne doy na waar. Dem nañ sax bay layal Firawna li mu wax ne ana rabbukum ala, waaw, ni loolu dara nekku ci. Subhanallah, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne tey alhamdulilah réseaux sociaux yi wax dëgg Yàlla feeñal na lu baree bari bari ci luñ doon nëbb. Ndax da nga gis ñu bind ko ci ay téere, ñun la ñoom lii gëmuñu ko, waaye tey ay nit gën nañ di ko wax. Kon wax dëgg Yàlla tasawuf bokkul ci lislaam. Képp koo xamante ni bëgg nga dajeeg Yàlla, Yàlla gërëm la ci diine bi nga xamante ni moom la Yàlla ne yonente bi alayhi salaam ni ko gërëm naa ko, wax dëgg Yàlla jaaral ci alquran ak sunna. Kenn ku nekk sa bàmmeel la, mbir yi jarul parparloo wala man fii laa féete wala déet, déedéet, li am solo mooy dëgg. Kon parparloo li jaru ko, ndax ñu bëri li leen poussé ñuy parparloo mooy man yoon bii ñuy wax tasawuf sama maam ci la génne àdduna, sama baay ci la génne àdduna, loolu amul solo. Li am solo mooy nga jéem a fexe muccal sa bopp. Ni ngay muccalee sa bopp mooy nga topp téere Yàlla beeg sunna yonent bi alayhi salaam. Wallahi alladi la ilaha illa huwa, leneen loo def dul loolu boo tasee Yàlla di nga ko réccu. Kon tasawuf bokkul ci lislaam, bal tasawuf dafa ñëw di xeex lislaam. Kon loolu lu ñu war a xam la, bu ñu ko waxee ne ay nit parparloo, mais loolu mooy réalité yi, loolu mooy li dëppoog alquran ak sunna. Parce que ñun ki ñu royloo kenn la, mooy sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalaam. Yàlla mu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonent bi mooy seen roy, waaye mooy seen modèle, amul keneen ku ñuy roy. Keneen ku fi mënti ñëw da ngay wax bu wax boo waxee bu dëppoog la yonent bi wax ñu jël ko, jëluñu ko ngir sa jëmm yow li nga ko wax, mais li mu dëppoog wax yonent bi ak waxu Yàlla. Te loolu nag wax dëgg Yàlla saxaaba yi ñooñu ñoom la ñu Yàlla jaarloo seen yoon. Yàlla subhanahu wa taala mu ni fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kon wax dëgg Yàlla duñ fi bàyyi yoonu yonent bi alayhi salaam, bàyyi fi yoonu saxaaba yi, bàyyi fi seeni ndongo ñoom. Ñu yonent bi waxoon ne ñi ñooy ñi gën ci siècle yi ndax lañu dund ci diine, Yàlla gërëm leen, ñu bàyyi fi ñoom seen yoon, ñëw jël yeneen yoon yoo xamante ne wax dëgg Yàlla lislaam xamu ko. Kon ci wàllu tasawuf rek la ñuy wax tuuti rek. Tasawuf fan la askano ak fan la bàyyi ko? Tasawuf fi mu bàyyi ko mooy aw nit, xam nga ñoom waa sufiyanke yi dañ naan tasawuf mi ngi bàyyi ko ci ahlu suffa, mooy aw nit ñoo xamante ne dañoo ñàkkoon, nekk jamono yonent bi salaam, nekkoon Madina, ñu ñàkk lool lool lool, waaw, ñàkkoon seen situation critique, ñu leen tuddee ahlu suffa, mooy ña ber woon ci yonent bi salaam fàqaloo leen ci côté jàkka, ñu beru foofu nga xam ne fa lañ daan fanaan ci biti noonu, ndax amuñu woon dara.
Ñoom ñoo ahlu suffa, nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ñàkk lañu woon ci jamono yonent bi alayhi salaam, seen mbir taroon lool. Yonent bi alayhi daal leen dëkkal foofu, mu nekk mujj nekk seen kër, fa lañ doon nekk. Ñoom dañ naan waa tasawuf ñoom ci lañu askano, mais loolu nekk lu wér, parce que ñooñu saxaaba yonent bi lañu woon, Yàlla gërëm leen, déedéet. Waaye tasawuf dëgg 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 fi muy askano mooy aw nit woo xamante ni dañ doon sol suuf, mooy benn yére bu ñagas. Parce que loolu li ko waraloon mooy ñoom dañu dem ba benn jamono bi yonent bi salaam génne àdduna, saxaaba yi génne àdduna, yenn génération yi ñu dem ba benn jamono ñu aw nit gis ni daal nit ñi commencé nañ di gàttañlu ci diine Yàlla ji, commencé nañ gàttañlu ci topp Yàlla, ñu ni ñoom dañuy dem beru ji. Moo tax ñoom loolu dafa bokk ci seeni ponk, dinaa ci ñëw, mooy tasawuf dañuy beru, dafa bokk seeni tasawuf, seeni ponk mooy beru nit ñi, moom sori nit ñi, parce que nit ñi boo jaxasoo ñoom mën nañ gàkkal li nga xamante ne mooy sa xol. Dinaa ci ñëw incha allah, ci lay jeexalee. Bu ko defee kon ñooñu fa la tasawuf bàyyi ko, aw nit woo xamante ni dañ leen a xamoon ci jeexantalu deuxième siècle bi, ñu gis ne nit ñi ñu ngi commencé dérivé wàcc li nga xamante ne mooy yoonu sunna, ñu ni ñoom dañuy dem beru ji. Waaye nag ñooñu demoon beru ji nag wax dëgg Yàlla nekku ñoo ñu am xam-xam, la leen jiitaloon rek daanaka mooy sentiment ak émission lañ doon demee. Bu ko defee ñu commencé nag dem beru, daal di dëddu li nga xamante ne mooy doomu aadama yi, sol ay yére yoo xamante ni ñagas lañ, ñu ne ñoom dañuy dëdd àdduna, jombal seen bopp yenn yi. Moo tax sax bokk na ci li nga xamante mooy seeni ponk tamit naan dañuy néewal lekk. Waaw, néewal lekk, duñ lekk lu bari, bal sax yenn saa dañuy gàddaay yi nga xamante yu neex la, mën nañ sax gàddaay seeni soxna, yépp rek pour yegg ci Yàlla ak bana sellal seen xol. Mais loolu wax dëgg Yàlla loolu biddaa la, loolu ñuy def loolu biddaa la, maanaam di jaamoo Yàlla mbir yooyu loolu biddaa la. Parce que lan moo ko tettale mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamono am na aw nit yoo xam dañoo ñëwoon, mais daf leen arrêté automatiquement, parce que am ñoo xam dañoo bëggoon ñëw ëppal ni ko yonent bi biñ ñëwee di laaj yonent bi alayhi salaam mu doon jaamoo Yàlla, ñu wax leen ko. Kenn ci ñoom mu ni man de dootuma lan, dootuma dog, damay woor ba faaw di woor rek ndax dëdd àdduna. Kenn ci ñoom ni man de dootuma takk jigéen, dootuma takk jabar, waaw man damay dëddu jigéen ñi. Kenn ci ñoom ni man dootuma lan, dootuma nelaw guddi, damay julli rek. Yonent bi alayhi salaam, te gis nga lii daanaka mooy li nga xamante mooy xalaatin tasawuf. Yonent bi ñoo leen maa leen gën a ragal Yàlla fuuf, te man damay marié ci jigéen ñi, damay lekk di naan, wax dëgg Yàlla di woor di dog, waaye tamit damay tëdd nelaw di julli guddi. Kon yonent bi alayhi foofu dénoncé na leen, ñi leen kon ni man raxiba an sunnati fa laysa minni, képp koo xamante ne dafa ne ñukk fii sama sunna jaar ci beneen yoon ngir sentiment am ak ëppalam ni day dëdd àdduna, kooku bokkul ci man. Moo tax tasawuf foofu yonent bi dénoncé na ko ci tàmbalikaay, ci xalaatin ni bokkul ci lislaam. Kon ñii nga xamante ne tey ñoo ci deuxième siècle miy jeex, ay nit yoo xam ne dañoo amoon li nga xam mooy sentiment, gis nit ñi commencé dérivé wàcc yoonu sunna, ñu ni ñoom dañuy dem beru ji dëdd àdduna, sol li nga xamante ne mooy yëre yu ñagas yooyu ñu tuddee suuf. Moo tax ñu leen di askane suuf yi. Lii mooy li wér, lii mooy li wér. Moo tax alimaamu Shafii rahimahullah taala moom nga xamante ne ci mi ngi dund ci li nga xamante ne mooy troisième siècle bi, parce que mi ngi gaañu li nga xam mooy 204. Moom loolu la wax, nee na moom bi muy jógee Bagdad di ñëw Égypte, fekk na fa aw nit woo xamante ne ay suufiyanke lañ doon def li nga xamante ne mooy ay way. Waaw, moo tax dafa ne ñii nii li ñuy def dafa mel ni Yàlla ak Yàlla bokkul ci lislaam. Moo tax sax imaam Shafii doon wax ni képp koo xamante ne toog nag ab suufiyanke, nee na bëccëg balaa ngoon a jot nga tàqale ko sago, parce que yiy def bokkul ci lislaam. Loolu nag lu doy waar la, lu doy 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 waar la. Waaw, moo tax doon na wax ne tamit bokkul, amul kenn koo xam ne dina jaxasoo waa tasawuf ci 40 jours dellu si waat ak li nga xamante ni mooy xelam. Waaw, moo tax mu ne law anna rajul tasawafa awwala nahaar laa yati zuhru hatta yakun ahmaq. Waaw, comme nañ ko waxee ci talbis iblis, amul kenn koo xam dina jaxasoo sufiyanke ci bëccëgu dara kam lu dul balaa ngoon a jot nga tàqal ko sa xel. Lu tax? Parce que yañ doon def moo doy waar. Waaw, kon te loolu lépp dañ koo tegoon ci cadre li nga xamante ni mooy dëddu àdduna. Kon tasawuf bokkul ci l'islam. Kon ñi ñëwoon ci yonent bi salaam, kenn ku ne ëppal naan man lii laay def, lee laay def, yonent bi ni leen maa leen gën fuuf, te man damay takk ci jigéen ñi. Moo tax waa tasawuf ñenn ci ñoom dañ naan duñ takk jabar parce que loolu dëdd àdduna la, dañoo jombal seen bopp yenn yu neex yi nangam naa lépp, dañoo bëgg a yegg ci Yàlla. Loolu du doxalinu jaamu Yàlla boo xam bu wér la. Léegi fi ñuy jeexalee mooy tasawuf kon bokkul ci l'islam, alhamdulilah loolu leer na. Léegi fi ñuy jeexalee mooy si sàmbay fi mu tàmbalee wax ci ni ponki tasawuf, ñoom dañ naan fi ñu njëkk a tàmbalee mooy as-samt, mooy noppi. Waaw, nee na wala nga néewal li ngay wax, parce que am na yoo bëri yoo xamante ne làmmiñ moo ci tàbbal nit. Loolu laakaar naa sharia yonent bi li mu ci wax mooy man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla, gëm bisum penc, na wax lu baax wala mu noppi. Loolu la yonent bi wax. Kon kenn du ni dañuy jaamoo Yàlla li nga xam mooy noppi, déedéet, mais dañuy wax lu baax, bu fekkee mënuñu wax lu baax ñu noppi. Loolu lislaam moo ko jàngale. Kon moo tax dañ naan la tasawuf amul lan loo xamante ni am na ak ràññiku wala lu baax loo xamante ni amul ci lislaam. Kon nañ ko tuddee lislaam, kon nañ ko tuddee lislaam. Kon lislaam moo jàngale loolu, nit ki téye sa làmmiñ ci loo xamante ni concerné wu la. Min xusni islaamil mari tarku ma la yaani. Kon loolu kenn du ko ñëw naan ci ponk tasawuf la bokk, parce que bu ñu nee ponk mooy loo xamante ni yow yaa ko jagoo, ay particularité la yoo xamante ni yow yaa ko féetewoo, da nga koy ràññikoo ci yeneen, ci leneen, te lislaam am na ko.
Kon wax dëgg Yàlla, yonente mu ni képp koo xam gëm na Yàlla, gëm bisum penc, na wax lu baax wala mu noppi. Ni ki noonu tam bokk na ci seen li nga xamante ne mooy ponk yi, ñoom dañ naan xiif, dañuy xiifal seen bopp. Te loolu daa wuuteeg la yonente sam dénoncé. Nit ki bu fekkee dafa bëgg jaamoo Yàlla loo xam ne ci jëlee xiif, ci koor la koy jaaree, mais pas damay dëddu yenn lekk yu neex yi, man du ma lekk ginaar, du ma lekk naan. Kon yooyu ñuy jaamoo Yàlla ay mbir la ñuy sos yoo xamante ne l'islam xamu ko, wala ñàkk nelaw. Waaw, ñoom dañuy ñàkk nelaw, dafa bokk seeni ponk. Te loolu Yàlla subhanahu wa taala moo ne ñi ragal Yàlla, inna almuttaqina fi jannatin wa uyun axidina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaghfirun. Yàlla subhanahu wa taala moo ne ñi ragal Yàlla ëllëg daf leen di defaral ay ajjana yoo xamante ni day daw ca suuf ga ay dex. Neen lu tax ñoom dañ daan néewal lu ñuy nelaw ci guddi gi, buñ demee ba waxtu njël ñuy jéggalu Yàlla, kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaghfirun. Kon lii la Yàlla subhanahu wa taala wax. Kon lii melokaan ñu ragal Yàlla. Kon waa tasawuf nañ leen mën a jëwee ñëwee jël li nga xamante ne mooy ñoom duñ nelaw. Loolu dafa bokk ci seen ponk yi, loolu bokkul ci ponk. Waaw, ñàkk nelaw ci lislaam la bokk, bal Yàlla daf ko bëgg parce que da ngay noppal sa yaram. Waaye li nga xam moom la ñu wax mooy nga am cër boo xam da nga koy jug ci guddi gi di naafila, boo demee ba waxtu njël ñëw ngay jéggalu borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu lislaam la, du tasawuf. Ak li ñuy tuddee al uzla mooy dafa bokk seeni ponk yi, mooy nga bañ a jaxasoog nit ñi. Te la chaque ne loolu yonente aslan daf ci àddu, nee na jullit bi nga xamante ne day muñ di jaxasoog nit ñi di muñ seeni lor moo gën ki nga xamante ne du jaxasoog ñoom te du muñ seen lor. Naam, waaye nit ki nag bu demee ba gis ne wax dëgg Yàlla bu jaxasoo ñi mën nañ def ci moom jeexit ba mu wàcc yoon bi, bu boobaa la chaque la gën mooy mu bañ a jaxasoo ak moom, ndax xool ci li nga xamante ne mooy intérêt. Mais la chaque ne fekkee mën na jaxasoo ñoom di muñ seeni lor, loolu mooy li gën. Kon da ngay gis ne ñoom li ñuy tudd ci ay ponk ci tasawuf naan xiifal sa bopp ak noppeek ñàkk nelaw ak sori nit ñi, loolu l'islam ci boppam dafa am taxawaay boo xam am na ko ci. Kon loolu kenn du ko jaamoo Yàlla ci cosaan, waaye la ngay jaamoo Yàlla mooy koor, di nga ci amaale li nga xam mooy xiif, ndax Yàlla ko santaane, yonent bi digle ko. La ngay jaamoo Yàlla mooy nelaw, jug guddi gi julli ci tuuti. La ngay jaamoo Yàlla mooy su fekkee ni gis nga ne jaxasoog nit ñi di muñ seeni lor, loolu la shakka yonent bi nee na moom mooy li gën. La ngay jaamoo Yàlla kon mooy li l'islam santaane. Kon yii duñ ko ñëw def ko ay ponk pare naan tasawuf moo ko amoon nangam, déedéet, loolu ay caaxaan ak tappal la. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Li ma tàmbali woon lay waxaat rek mooy Yàlla nañu Yàlla woon dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, Yàlla woon ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu daat koy mën a maytandiku, Yàlla bu ko def mu nekk lënt. Léegi nag fa may jeexale mooy benn mbir bu am solo. Ñu bëri tey ci nit ñi ndeysaan dañuy am xat-xat, dañuy am li nga xamante ne mooy ak tiis buñ gisee ni wax dëgg Yàlla mbonte mi ngi gën a tasaaroo, waaw, ñaawteef mi ngi gën a tasaaroo. Ma leen di bégal ni loolu bu mu leen déranger, bu mu leen jaaxal, ndax njub ci loxo Yàlla nekk. Ñun li ñu war rek mooy ñu jàllale suñu message. Waaw, mais njub ci loxo Yàlla nekk. Adduna bépp tey bu ñu bokkoon dëng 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 dëng, ñun loolu suñu yoon newu ci. Suñu yoon li mu nekkee mooy ñu jàllale suñu message, mooy digle lu baax, tere lu bon. Lu tax? Parce que njub ci loxo Yàlla nekk. Am nañu bokkoon ak yonente bi salaam jamono, bal bokk ci ay deretam, te ña nga safara jubuñu. Moo tax Yàlla ne yonente innaka la tahdi man ahbabta. Moo tax loolu ak daaya wootekat boo comprendre loolu rek, alhamdulilah, da ngay noppalu. Li la war def ko mooy digle lu baax, tere lu bon, teg ko ci xikma. Waaye nag njub bi nekkul ci loxo Yàlla nekk. Ku jub xamal ne loolu mooy nammeefu Yàlla, ku jubul xamal ne loolu mooy nammeefu Yàlla. Kon lii laa bëggoon leeral. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.